Doyen Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu, dina dalal Sénégal 7 ak Infos Rewmi, Univers Info, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar, jërëjëfe Serigne Touba, jaarama Maam Thierno Ibrahima Faty bu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Ñu leen di ziar bu baax a baax ci bésu màgg bi, di leen jox nag seen wàccuwaay te di ñaan suñu borom ñu fekkee ko ay ati at fii ci Chikori, ci wetu ki nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ, di suñu lépp, di suñu buntu ci Serigne Touba, di Maam Thierno Ibrahima Faty moom Seydina Ousmane.
Alors tey ñu ñëw fii ci Chikori, Daaru Muxti sax laay wax, di màggal bisub Maam Thierno Birahim bi. 2 ans ci ginnaaw mel nii ndax Covid bi nga xam ne moo fi duggoon. Tey ban sentiment nga am en tant que talibé?
Mais sant bu baax a baax, ndax boo xoolee Yàlla daf gis nga bërëb bi ngeen ñëw, Maam Thierno bu mag di taalibe, di rakk ci Serigne Touba, daf fi nekk 16 at. Jamono ji mu fi nekk am lu ñuy wooye mbënd bu fi amoon ci Sénégal, muy peste. Jamonoy peste boobu muy am, moom Maam Thierno, sëñ bi dénk ko njabootam, mu ñëw fii daw peste bi. Am ci yenn ci ay dëkk yoo xam ne dañ leen sax taal ndax bëgg éviter peste bi. Muy kon li ñuy woowee pandémie wala épidémie yàgg na am ci àdduna. Boobule pandémie nag, nuñ ko mën a woowee di li nga xam ne moom mooy Covid 19, gàllankooroon lu bari ci wàllu diine, ndax gis nañu ay jàkk yu tëjoon. Waaye ñun ñu jàpp ni fii mënuñu woon tëj lenn te waruñu woon tëj lenn. Dëgg la naam, 2 at ak nii defuñu li nga xam ne moom mooy màggal, mais teewul sëñ bi mu ngi recevoir nit ñi boobu ba léegi, mu ngi recevoir at bu nekk, daanaka jamono ju nekk. Fii moom daanaka du désemplir di maanaam kon kuy daw wàllu peste wala wàllu pandémie, ni ñu ko doon defee ci peste bi noonu lañ ko defee ci Covid bi. Fii xam nga luy particularité bi, lii fii mbënd bi di nekk ci àdduna bi yëpp, wër àdduna. Mën nga dégg sax ñu ne ni am na benn nit wala ñaar ñoo xam ne am nañ ko fële ca Daaru Muxti, nga xam ne lépp ci biir Daaru Muxti la bokk. Waaye déggoo benn yoon ñu ne la testé nañu fi kenn positif fii ci Chikori. Mu mel ni kon lu yéeme la, ndax ni ko Maam Thierno sàkkoo woon ci njabootub Serigne Touba bi mu leen di yore, mu dénk leen njaboot gi, muy njaboot gépp nag. Suñ ko waxee am na ay sous-entendu, waaye du lépp la ñuy wax ci télé. Waaye 16 at yi mu def fii ci Chikori, di fi liggéeyal Serigne Touba, di fi liggéeyal suñu borom, di fi bay, di yóbbu pepp bu mu bay yóbbul ko Serigne Touba ba fële ca Njaareem, ca fépp foo xamee ni sëñ bi mu ngi fa, njabootub sëñ bi nekkoon fa, nga xam ne kon lu am importance la. Mais sant rek lañ ciy def, ndax jafe woon na, ñu bari jàpp ni mbënn bi daf ñoo tënk. Waaye nag ni ko sang bu baax bi waxee di sëñ Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Taalibe la, ñuy taalibe, day dox mission, ñuy dox suñu mission. Nit dañu ko sàkk, ñoom it dañ leen sàkk, muy peste bi wala muy Covid wala beneen li nga xam ne moom mooy pandémie wala épidémie bu mën a am. Waaye noonu lañ ko dundee, ndax ñun dañuy tënku ci ndigal. Boo xoolee daaw defuñu woon daanaka dara ci bésub màggal bi, lu dul sëñ bi am ay ganam yoo xam ne dañ fi ñëwoon di ziyaare, te mënoo wax nit ñi bu leen ñëw, ndax bu ñuy ñëw fii du màggal, du gàmmu, waaye yeneen i occasion sax day am, wala lu dul dara sax nit jóge Dakar, jóge Saint-Louis, jóge fépp ci àdduna, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy sang bi. Kon ñu jàpp ni fii daal sant Yàlla bi nga xam ni daal mbir mi wàññeeku na ba génn sax ci lu bari ci ay dëkkuwaay ci Sénégal. Waaye fii moom nga ne ndax mosuñu ko fee dégg benn yoon sax.
Boo duggee ci kër ñu jox la fa cër, am na lu ko waral. Tey lan mooy sa relation ak ki nga xam ne moo di borom daaru?
Relation taalibe ak sëriñam. Relation taalibe ak sëriñam, ma nekk ci wetam, ci keppaaram, lu ma xam lu bari moo ma koy xamal, ci lu may dugg lu nekk tàggu ko ci, ba ci presse bi nga xamee ni maa ngi fii ci maanaam maison de presse bi di D-Média, ba ma fay teg sama tànk, ba ma buggaan di woo, dama ko ne samay kilifa nekkuñu fi, muy sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, ndax boobu ñu ngi bitim réew ci Arabie Saoudite. Mel nag benn kilifa moo fi nekk ci man, mooy borom daara. Mu ñëw ci sëñ bi ne ko Bougane moo ma woo, bëgg ma liggéey ak moom. Boobu maa ngi ci beneen presse, daf maa bëgg a débauché foofu, indi ma fii di Sen TV di D-Média. Mu ne ma ah, Bougane de mbokkum taalibe la, mën ngaa dem. Kon man lépp lu may def ci ndigalam laay njëkk a sukkandiku, moom laay njëkk a déglu laataa ma koy def. Donc relation Sëriñ ak taalibe, relation comme ni ngeen ko gisee, borom daaru nekk na koo xamee ni relation am ak nit, li ñuy woowee relation humaine la. Koo mën a doon, loo mën a mel, loo mën a sol, dalay teeru, teral la, rawatina njabootam wala képp koo xamee ni duñ koy woowee soppe. Ndax tey bari na ñoo fii gis ñoo xamee ni du ñu njabootam, waaye ay soppeem lañu, bëgg borom daaru, di dégg borom daaru, di gis borom daaru ci ay nataal, ci ay vidéo, ci ay fu nekk daanaka ci réseaux sociaux yi. Moo waral chaque année boo xoolee bu ñu defoon tàntu 100 mètres, léegi def nañ tàntu 1500 mètres, yokk nañu ba def bâche boo xamee ni daanaka toll na ci 2000 mètres carrés. Bu ñu doon am 100 personnes ci ay jamono, tey ñu ngi am lu ëpp loolu. Yenn saa yi nga agsi ci bërëb boo xamee ni boo ko doon xayma li fay nekk ci doomu aadama, bu matul million tamit du ko sori. Te lépp moo ma ko waral. Xam nga fii bi ma fii ñëw tey, presse bu nekk a ngi fi, mais bi may njëkk teg sama tànk fii Chikori boobu, yenn bâtiment yi ngeen gis sax amu ko. Doon loo xamee ni moom moo ma ko moo ci dugaloon, ne ma am ku ma boole di Seydina Ousmane imam, ne ko àndal ak Birahim fële ca Chikori. Boobu lépp lu ñu doon def daaru lañ ko doon defee di màggal. Ma njëkk fi ñëw comme journaliste, mu mel ni kon lii la gisoon, ndax tey bu demee ba lépp lu jëm ci communication mu dénk ma ko, peut-être am na lu ma doon waajalee te waajal na ma ca boobu. Kon mën nañ jàpp ni sëriñ la ak taalibe, te moom ni mu ko xamee, taalibe boo gis ci këram, ku ci nekk am na lu mu la dénk, nga xam ko nga bañ ko xam. Ku fi ñëw, ku ci nekk am na fu mu la teg, nga xam ko nga bañ ko xam. Mën naam nag ba ngeen dem ba ci jëmmi jamono, ku ci nekk fu mu la tegoon ngay doog a xam ni ndeke sëñ bi fii la ma tegoon, nga koy doog a xam. Man bi may njëkk ñëw fii, xaw moon ni ay 10, 15 ans après lii lay doon, ba ñu ne ma yow yaa yore lépp lu jëm ci wàllu communication wu kër sëñ bi. Kon loolu sant la, loolu la daal.
Alors soppe yi ak bëgg yi, fu ñu dégg sëriñ bi daañu fa bëgg a dem, mais jamono ji gis bu ñu ñëw fii day métti lool, yoon bi demewul noonu. Tey ban message ngay lancé? Parce que sa kàddu am na foo xam ni egg na fa foo taalibe yeneen ñi eggul. Ban message ngay lancé taalibe yi ak état du Sénégal pour ñu mën a fexe ba yoon yi ñëw fii?
Waaw, lépp loo gis lu nekk nag, lu jot yomb. Bi ñuy ñëw fii, sëñ bi di fi nekk boobu jamono ba tey, boo xoolee gëj na Dakar. Bi mu fay mujjee ñëw, yaakaar naa ni def fa une heure wala 2 heures de temps. État am lu mu ko jàppale woon ci jamono ba tey ndox am Sikori, waaye am tamit lu wër Sikori, ndax tey boo xoolee village yi ko wër yëpp, ku ci nekk am nga ndox boo xamee ni li nga xam ne moom mooy château d'eau bi mu ñu def fii, di forage bi ñu def fii, moo leen di alimenter. Mu am loxo boo xamee ni état bi dugal na ko ci. Lu jot yomb nag, ni ñu koy waxee fii, boo xoolee suuf la booy ñëw. Yenn saa yi bu jamono xawee soppeeku, nga gis suuf si gën a diis ba nga xamee nit ñi pour ñu jàll ak seen i woto dafay jafe. Waaye comme dafa am ay chantier yu mu nekk, moo waral jubloogu ci, ndax chantier yi mooy néegu yàlla. Dafa njëkk defar jàkka ba jàkka ji noppi, ba am sax bayal boo xamee ni dañu ko toftal ci jàkka ji, ba nga xamee ni ni jàkka ji di feesee, ñu mën a am ay nit ñoo xam ne dañuy mën a taxawal sàppe ci jàkka ji. Mu nekk ci chantier wu jumaa ji tamit, nga xamee ni chantier bu rëy la, ndax néegum yàlla moom doo ci def looy xeeb, doo ci def lu la yéem tamit. Te loolu ci la nekk jamono ji. État bi nag liñ ci mën mooy xam nañ lu fi xew, ndax Sikori tey dafay màgg, te dëkk buy màgg, bu ñu demee ba tey nga xool ñëpp ñuy force de sécurité, gendarmerie yebal fi ay nit, police yebal fi ay nit, nga gis fi ay éléments wu armée ñoo xamee ni ñenn ñi ci njabootam la ñu bokk, ñi ci ëpp sax ci njabootam la ñu bokk. Ñu xam ne kon évolution am na. Waaye évolution boo gis nag, ñun di taalibe yi luñ ci mën daañ ko def. Waaye tamit ki nga xam ne moom mooy état, nga xam ne moom moo yore les moyens, yore doole bi, du ñu sàkku ci état leen, moom mooy xam li ko war mu def ko ci fi nga xam ne moom mooy dëkk bi. Ndax ni ñuy dalalee yeneen i dëkk di leen defal, yaakaar naa tey ku ñëw Sikori xam ne dëkk bu war a defal la. Te ni ñu ko waxee nag, borom daaru mooy koo xamee ne du tàllal loxo kenn ne ko defal ma. Ku ko bëgg a defal, xam nga fa nga koy fekk, xam nga la nga ko mën a defal. Gis ngeen ko, tali amul. Bu ñu amee piste xayrun. Waaye moom ni ñu ko waxee, xanaa ñun ñii taalibe ñun ñoo koy sàkku ci nguur wala ñu koy Dagaan ci nguur, waaye du moom mooy tàllal loxo ku mën a doon lu dul ci ndigalub ay kilifaam. Ndax bu ñu waxee kilifaam mooy d'abord kii di kilifa ci kër Seydina Ousmane di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bu ñu waxee kilifaam tamit muy Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi nga xam ne moom moo fi borom daaru, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te lépp loo xamee ni sumb na ko ci wàllu liggéeyul borom daaru, liggéeyul borom Touba, Yàlla mën ko may mu mottali ko ak teyam ak sagom. Kon état luñ ci mën daal mooy xam ne dëkk bi mu ngi màgg, te dëkk buy màgg day am lu muy laaj, muy wàllu piste, muy wàllu tali. Ndax loo gis lu ne dina am fu muy tàmbalee, di nga am piste, doog a am peut-être li nga xam ne moom mooy sànni ci, doog a àgg ci goudron, doog a àgg ci tali. Waaye lu jot yomb, ndax bi ñu fii ñëw peut-être que am na ñu bari ñoo xam ne pour nga agsi ci yoon bi sax doon jafe, waaye tey sax am na ay sillons yoo xam ne daanaka oto yi fii jaar creuser nañ ko ba nit ñu bari bu ñuy ñëw du xaw a jafe. Moo waral lu ñu état defal daal, na xam ne boppam la ko defal te askanam la ko defal, ndax beaucoup de Sénégalais tey dañuy ñëw fii, même bu dul jamonoy màggal wala gàmmu, mais dañ fiy ñëw ndax ki fi nekk tax. Waaye ki fi nekk nag yaa fusul, ndax mu ngay liggéey. Boo leen xoolee bâtiment yi fi nekk il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans ci ginnaaw, am na bâtiment yoo xam ne boo leen fi ñëwoon doon ko gis wala doon ko fekk. Kon kooku yaa fusul. Ku ko ci fekk nag, nit ki moom li neex a jàppale nit mooy nga ñëw fekk mu dugal loxoom ci lenn. Ku dugal loxoom ci lenn, yow miy taalibe, yow miy état, nga ñëw fekk ci ko, dafay gën a yomb. Loolu daal mooy peut-être message boo xam ne ñu ngi koy lancé, pas seulement état bi, mais mboolem mbokku taalibe fu mu mën a nekk ci àdduna, mboolem jullit sax, ndax kuy wax waxu defar néegu Yàlla di juma, ñu xam li muy laaj ci wàllug alal. Ku ci dugal loxoom tamit du loo xamee ne da nga koy def pour puukarewu, doo ko def pour lenn lu mooy ëllëg di nga ci am li nga xam ne moom mooy payoor. Te loolu état tamit lu mu ci def tamit payoor lay doon, ndax tey bu état amee lu mu def fii ci biir dëkk bi di Chikori, def ko Daaru Muxti ni mu ko defee ci yeneen i këru diine, yaakaar naa ne du ko rëccu.
Alors salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Muy sa diggante ak borom daaru, ndax say waajur ñoom ñoo àndoon ak kóllëre ak njaboot gi la, wala yow yaa màgg ba xàmmee ba ràññee def sa choix porté ko ci ki nga xamante ne moom mooy borom daaru? Est-ce que mën nga ñëw tuuti si seen.
Waaw, xam nga loolu mën nañ ko duppee question personnelle, waaye donte question personnelle la, mën naa ko def réponse commune à beaucoup de personnes aujourd'hui. Borom daaru, man personnellement samay waajur ay xaadir lañu. Bu ñu waxee xaadir, tudd njabootu Cheikh na Cheikh Sadbu waxeertu. Ma màggee ci loolu. Première chose donc, jullit laa. Yàlla def may ku tey du ma daanu, du ma daanu kat nuñ ko mën a waxee. Te nit koy dem ci moom di ko jébal sa bopp, day am looy gis ci moom. Li ñu gis ci sëñ bi moo waral ñu ñëw ci moom. Bu ñuy wax entre guillemets intellectuel la, bu ñuy wax entre guillemets xam naa xàmme, bu ñuy wax entre guillemets du këf moom muy yóbbaale. Mais la ma gis ci moom, yaakaar naa ne ñu bari yéen ñiy presse moom ngeen gis ci moom ba tey bu doon benn journaliste la doon ñëw tey, ñu mën a am 100 presse bu fi ñëw. Mooy nit ki ngeen ñëw fekk si, mooy man ki ma ñëw fekk si jox ko sama bopp, dafa nekk koo xamee ni c'est un modèle sur tous les plans, sur le plan religieux. Ndax tey boo leen xoolee li tax may wax sànq jàkk fii, ku ñëw Chikori xam ne bu ñuy wax Chikorien du julli du woor dañ daan def. Mu ñëw soppi loolu, jàkk ji boo leen fa demee waxtu julli ñoom ñoo fay jiitu. Ki mën a def loolu ñëw mën a fekk koo xamee ne daawul julli, daawul woor, gëmul woon Yàlla sax, mu woowu la ne la kaay gëm Yàlla de, mais ci jëmmam, ci taxawaayam nga dem ba xam ne kii de royukaay lay doon. Moo waral man sama jóge ci ñëpp benn la, ay jullit lañu. Te ba ma koy def, sama kii di sama kilifay waajur di seen wasila ci waa kër Cheikh na Cheikh Sadbou, ba ma ñëwee ne ko man de dama gis koo xamee ni maam Thierno Ousmane la tudd, maam Thierno borom daaru, di doomu Seydina Ousmane Mbacké Noreyni, di sët di turandoo ci maam Thierno Birahim. Samay waajur xawoon na di am xel ñaar, waaye moom mii seen kilifa ne leen ah man de su ma mënoon man sama bopp damay jébbalu ci moom. Nga xam ne kon loolu lu fort la. Xam nga ku am loolu yëpp nag ci borom daaru, Boo ciy dugg, da nga ciy dugg à 100%. Moo waral tey muy man, muy ñi ma fi jiitu, ndax mën naa wax sax ni lu ndaw laa ci biir kër gi, ci liñ ci ñi mujj ñëw ci biir kër gi laa, waaye sant Yàlla daal nañ ko mën a waxee.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Sëñ Ba.